Te san xelu doomu aadama daf koy jox lu bari. Tey sunu jotaay xel ak xol bi jiitu, ñu ngi si ànd ak Assane Leye. Assane Leye moom day gëstu si wàllum démb, si yooyu lay yëngu. Ànd samay ak sëñ Xaadim Lo Rafaay. Sëñ Xaadim Lo moom kilifa diine la, waaye it gëstukat la. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, la dalal, la ziar.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mamadou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax.
Aywa, yow it sëñ Assane Leye, ñu ngi lay nuyu, la ziar.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Sëñ Xaadim Lo Rafaay, yow leeral ñu si li ngay yëngu lu mu doon.
Man li may yëngu muy njàngale alquran.
Foo koy jàngale?
Dëkk bu ñu naan Kër Madieng. Kër Sëriñ Madieng.
Mu ne?
Ngin ngi new. Sama waajur moo fa nekk. Waaw, ci daara laa yëngu, waaye itam taxut ma bàyyi àdduna ginnaaw. Maa ngi ci yëngu, maa ngi ci xalaat bu baax a baax.
Yan xalaat nga ci am ci àdduna?
Xalaat yooyu muy alquran bi ko suñu boroom joxe Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf cee def wépp yoon woo xam ne buñ ci jaaree jariñu, mu jox ñu wépp yoon woo xam ne buñ ci jaaree loru, waaye yoon wi nga xam ne tam mën nañ koo jaar ci àdduna ba réussir, mi ngi ci biir alquran. Lépp mi ngi ci biir alquran. Léegi li ma bëgg a wax foofu tuuti rek muy maa ngi gis koo xam ne da yaakaar ne mën naa jaar ci beneen côté bàyyi alquran te dina dem, waaye fekk du dem. Mën naa yaakaar ne dana dem waaye demut. Misaal boobu may joxe muy da ngay gis koo xam ne ci misaal rek nanguwut a def ci daara wala nanguwut a jox yitteem alquran 15 at. Nga gis koo xam ne dana génn jël beneen xam-xam jox ko 15 at ngir jàng ko. Te alquran ji bu ko joxee 5 at ñu ne ëpp na. Te la muy dabu ji di ko jàng ci 15 at bu ko defoon ci alquran ji am loolu am alquran ji.
Ay loolu pas-pas la, du ñëpp am pas-pas boobu.
Moo tax ma ne pas-pas la, waaye bi sunu boroom joxee leetar bi dafa am ñu ko ubbi xam li ci leetar bi, am ñu ko nanguwut a ubbi. Am na ñoo xam ne ubbi nañ ko jëfe ko, am na ñoo xam ne ubbi nañ ko nanguwuñ koo jëfe, ñenn ñu ubbi ko jëfe leen li bàyyi leen li.
Léegi yow tey li nga bëgg leeral mu leer si bopp ñëpp lan la?
Muy defaru àdduna ak àllaaxira te alxuraan lañ ko mën a amee. Maanaam ci misaal bu ñu xoolee jamono ji fi ñu toll nga xam ne nit mënta dem sans technologie. Fi mu ne nit koo xam ne tam nar naa bëgg àddunaam ba àllaaxiraam warut mën a dem sans alxuraan.
Waaw, mais léegi yow tey li ngay wax nii, soo ñëwee gin gi neew, boo ñëwee si seen daara yooyu, mais doo fekk mu méngoo ak jamono, da ngay fekk technologie bi ngay wax amul si daara yi, maanaam méngoowul ak jamono daara yi.
Tuuti ma wax la, gis nga alxuraan ci boppam li muy def ci doomu aadama ci boppam, nit nekku ne da koy xool gis ko. Man mii di wax ak yow, ba ma juddoo ci daara laa yoroo, ci laa màggee, ci laa def lépp. Damay créer application, mboolem damay créer ay site, damay def lu nit di def ci technologie rek dinaa ko def.
Foo ko jàngee?
Ci alxuraan laa ko jëlee.
Ci alxuraan nga ko jàngee?
Waaw.
Alxuraan nan lay jàngalee lu ni mel?
Xam nga suñu borom dafa waxoon ci benn aaya alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo gëm lenn li bàyyi lenn li, ñooñu kat fii ci àdduna, mu ne ñi jëf-jëf jooju nga xam ne dañoo gëm lenn ci alxuraan bàyyi leen li, ñi jëf-jëf jooju de fii ci àdduna dañ ciy am ay naqar ak i tiis ak i xat-xat. Waaye nag boo liggéey yowmal xiyaam, Waaw, boo liggéey suñu borom daf leen di delloo ci mbugal mu gën a tar.
xiis yun.
Suñu borom teg ci ne na ngeen xam ne yàlla loolu yi ngeen di def sàgganu ci ku koy gis la.
Man laahu bi gaafilin ammaa ta'maluun.
Muy afa tuminuuna bi baadil kitab wa takfuruuna bi baadin fama jazaau man yaf'al dhalika minkum ila xizyun fi lxayaati dunya wa yawma alqiyamati yuradduuna ila asdil azab wa ma allahu bi xaafilin amma yamaluun. Ayib alquran la. Waaw, léegi kon ñun buñ bàyyee alquran nekk sëgg ci leneen, maam la ñu waroon a xam duñ ko xam.
Waaw, léegi non, xam nga tey ñiy jàng application yeeg site yeeg yooyu dañuy dem toog fenn ci école tubaab yi ñu jàngal leen, wax leen ni leen yow jàng jaaroo foofu, yow nan la la alxuraan jàngalee ba nga mën def ay application ak ay site?
Loolu nag mooy système boo xam ne tey jii bu fekkoon da ngaa mos suukar te man mosuma suukar, may la suñu Tunkara suukar lu muy saf, loo may wax? Loo may wax?
Suukar cafta la moom si boppam.
Waaw, loo may wax? Noo fexee ba moo xam ne suukar neex na? Defal li ma def.
Non, xam nga xam-xam dañ koy war a mën a séddoo.
Tey xam nga tubaab yi boo ñëwee kii bu toogee di jàng ni ñuy defaree site, ñëpp mun war nañ ko mën. Mais yow li ngay wax nii dafa mel ni pour yow rek la.
Non, képp koo xam ne jaar na ci alxuraan.
Mais man yow yaa jaar si alxuraan ñëw ne alxuraan jàngal na nan la ñuy defee ay application ak ay site. Loolu nga wax.
Waaw.
Mais alxuraan ay aaya la, ay saar la ak aaya.
Ay aaya la, waaye aaya benn bu ne am na lu muy digle, am na lu muy tere. Am na ci ay yoo xam ne suñu borom daf la ko wax ngir am loo ci war a jëf.
Waaw, loolu léegi leeral ñu nag wàllum application yi nan la ko alxuraan jàngalee sëñ bi. Loolu rek kay laaj bu simple la.
Xam nga li ci njëkk, alxuraan daf ñu wax ñuy gëstu. Xam nga li ma la wax? Xam nga luqat, xam nga luqatul barmaja
Kon da nga koo gëstu daal. Mooy lan?
mooy lànk bi nekk ci biir application,
Langage programmatique, langage programmation, waaw.
mooy wax programmation. Waaw, loolu fi mu ne boo jëlee sa appareil, man ni ma def ba man ko, damaa jël sama appareil bi, logiciel bi ci nekk, ma nas ko, copier ko. Boo duggee ci biir, boo ko yóbbee ci sa machine, xam nga gëstu ngay def, xalaat, toog di xalaat, ndax Sëñ Tuubaa dane al ilmu ba'da tafakkur, da ngay xalaat door a xam. Buñ concentré woo ci dara ngir xam, danañ xam.
Kon daal da nga concentré wu si affaire bi xam ba léegi nag sëñ bi. Lu tax yéen tey daara alxuraan yi méngoowul ak jamono? Soo fa demee tey li ëpp si daara yi maanaam da ngay gis ni cet gi des na, da ngay gis ni nekkin bi doye dina. Lu tax daara yi méngoowul ak jamono?
Non, suñ daara bokk ci ñun. Ñun suñ daara bu ma añee ganaar, ñoom ganaar la ñu añee. Gën ñoo may gën a seet yére sax.
Mais du ay affaire ganaar rek tey, affaire nekkin, par exemple technologie yi ngay wax nekkul si daara yi.
Dama ne la daara ji boppam, gis nga daara ja ma nekk, tund wa ku fa am loola jaaxal ci mën nga koy indi.
Wala yow en tant que benn nit, mais est-ce que tey xale yi génnee si daara ja,
Te dama ne ña fa nekk, ña nga xam ne xëy na jàngatuñ, weesu nañ jàng benn sama yàgg wala ñeneen, li ma xama ko si néew maa ngi leen ciy jox. Ndax waxuma loola sax, waaye fi mu ne même alxuraan jooju loolu ma la wax ci lañ ko tënk. Am na benn groupe buñ créé boo xam ne maa ko créé, tuddee ko alamu technologie ak taalim.
ndax foofu xale yi bu ñu génnee si daara yi, daara yi ñaata xale fa am?
Bëri nag moom noonu ma ko wàññi.
Munoo ko wàññi. Ah, yow nga am technologie boo xam ne yaa ngi koy def ay application, te sa application bu mënu laa jëriñ ba nga mën a wàññi limu ndongo yi ne ci daara ja.
Noo bokkuñ de, daara dafa am ñaar: ki nga xam ne mooy jàng di ñibbi ak kii dëkk. Man daara ja sama déglu ma, déglu ma, déglu boo noppi.
Waaw, léegi ñaar yooyu yëpp war nga mën a am yow application boo xam ne ñaar yooyu yëpp dina leen mën a lim takk.
Loolu kay, loolu moom kenn mën naa ne, waaye sama xam-xam day jëm ko.
Waaw, lu tax loolu loo defoo ko?
Xam nga sama xam-xam application yi war fu mu jëm. Ba ci njëkk defar naa benn boo xam ne day jàngale ci alxaydu wa nifaas wal istiaada, mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy yor régal nu ñuy def ba laaba ga ci aju. Defar naa boo xam ne ci sakkaat la jëm. Defar naa boo xam ne ci liñ tuddee miftaaxu joojul play, maanaam boo créé application ba noppi kay store bi mu lay laaj, defar naa ci benn nga xam ne boo demee xaalis bëri nañ la koy jaayee. Bi ci des am na WhatsApp islamique bu ma defar boo xam ne ngir jullit ñi mën cee jariñoo.
Yooyu yëpp fu mu toll nii fonctionnel na.
Foog mi sama pare mën naa la ko.
Léegi ku ko bëgg am moom nooy def?
Benn bi ci sama site laa ko def, muy WhatsApp islamique bi. Am na al kaamilu alquran, am na ay xaddis yu ci ne ba mu jeex yëpp yoo xam day jëriñ doomu aadama.
Aywa, léegi application yi ku ko bëgg télécharger fan lay dem?
Da ngay bind www.salihu.cv.
Salihu.cv.
Waaw.
Nga mun ko waaye nag sëñ bi sa application yi war naa jëriñ daara ji au moins ñu mën a takk limu.
Danga naan yow yaa gisagul lu mu leen jëriñ, waaye mu ngi leen di jëriñ.
Sëñ bi bàyyi ma yeggali rek. Xam nga yéen sëriñ si doo leen nangu ku leen gàggante ak ku leen jubanti.
Xam nga ni ko ci daara ja maa ci ni xam naa la muy jëriñ daara ja.
Waaw, man waxuma ni non, bàyyi woo ma ma yeggali laa wax.
Waaw, yeggaleel, yeggaleel.
Dama ni war naa jëriñ daara ji si mën a takk limu ndongo daara ndongo ya nekk ca daara ja. Loolu rek laa wax sëñ bi.
Dama ne daara ja, xam nga fii nii barab bi bisu bu set xam nga ñaata fii xëy ko génn.
Waaw, xam nañ ko. Waaw, xam nañ ko.
Ah, ni mu toll yëpp xam tey ñaata xëy ko génn.
Non, man xawuma ko.
Waaw kay, taxawal moo wax la. Gis nga daara ja nag jéem boppam, sama waajur boo nekkoo daara ja ñaataa fa nekk, mu wax la ñaata fa nekk yëpp.
Waaw, mais yow laa wax tey sa application yi wàllum technologie mu méngoog jamono. Xam nga sa waajur xam na ko.
Waaw,
Waaye yow tey war nga leen a mën a jariñ si application bi, jox leen xam-xam boobu mu yaatu ba tey boo laalee boo bësee benn touche rek ñu wax ñaata dongo ñoom ñooy dëkk ak ñaata ñooy jàng rek dem. Loolu rek la sëñ bi. Yéen nag sëriñ si nangu leen ku leen yokk dara daal.
loolu moom damay wuyu, mais dama ne la loolu dafa mumkin, waaye gis nga loolu dëgg la, waaye loolu dafa am lu ko ëpp njëriñ. Ñaata xoolal
Non mais sëñ bi man xam nga néew ma si lii moo ëpp njëriñ lii, dama ni loolu njariñ la rek. Jox leen njariñ loolu rek laa wax.
njëriñ la, d'accord, d'accord, loolu mën naa nekk ni.
Ah sëriñ si.
Xaadim Lo Rafaay, tey maanaam dénkaane bi nga bëgg jox ñëpp lan la?
Dénkaane bi weesuut maanaam li ñuy dem di ko jéggaane faneen. Da ci yàq 15 at. Buñ ko defee ci Alxuraan, am lañ doon wuti, am Alxuraan. Misaal bi ma lay jox, am na ñuy dem génn bàyyi ma ci Sénégal ci sama daara, dem jàngi technologie 10 at ñëw. Bu ñëwee la leen jaaxal ci man lañ koy indi. Lu ma may loolu? Alxuraan. Xam nga Alxuraan dafa doon loo xam ne maanaam da ngay jàng di def tadabbur, di jàpp xel aay yi li mu wax. Fi mu ne nii lii ñu def nii, Alxuraan wax na ko bu yàgg.
Ah, lu mu si wax?
Maa ngi nii, bu ma waxee moo yëkkatee loxo, caméra bi génnee ko. Su ma waxee lu baax mu jël ko, su ma waxee safaan ba mu génnee ko, ba xataa ay weñ bu taxawee sama kanam, caméra bi génnee ko. Muy fa man yamal misxaala sarratin xayran yara, fa man yamal misxaala sarratin charran yara. Alxuraan tuddoon na ko bu yàgg.
Loo def rek.
Boo defee ci lu baax, dañ ko génneewaat. Boo defee ci safaan, dinañ ko gën a xataa lu mu tuut tuut dañ la ko wanaat.
Mais yaraahu la ñu wax, waxuñu uxrajahu, waxuñu, dañ leen di nga ko gis mais pas di nga ko génne. Wala ñaar yooyu benn?
Dama ne écran bi nga jël li xool, looy def yow?
Da ngay xool.
Ah.
Da ngay xool.
Xool lu mu tudd?
Xool, ah, xool kay. xool Ah kay, xool pour gis.
Doo gis. Kon du gis yarahu, du gis.
Yara waaw.
Lii nga caméra nii boo génne waatee li ñu lay wax yaa ngi koy gis.
Yaa ngi koy gis, waaw.
Kon jeex na. Xayran yara, saran yara.
Lu baax nga gis, lu bon nga gis.
Fii nii lu ma ci juum, dinañ ko génneewaat. Loolu lépp nag
Kon foofu Alxuraan waxul rek yombal xiyaam bu ñëwee lu bon loo defoon gis ko, lu baax loo defoon gis ko, du lool rek.
Déedéet, Alxuraan nekkul ne day wax ci benn jamono wala day wax ngir kenn.
Day ubbeeku daal.
Day ubbeeku.
Mu yaatu. Nga mun see jël for lépp lu yiw rek nga jël ko si.
Yaatu ci ñëpp. Mi ngoog. Léegi nag yow mi ko yor yaay xool ba xam nan nga cay jëriñoo, jëriñ ci ñi nga nekkal.
Mais ñun Alxuraan tey jëfuñu, maanaam jëfandikoo wuñ ko noonu. Ñun Alxuraan tey dañuy tari rek julli, après wàcce kaamil.